Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu, di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag, ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo cabinet ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.
C'est gars yi dugguluñ kenn quoi, looloo tax mu dugal, yow rek yaa dugg.
Macha Allah, Aziz a ngi noonu.
Mi sala maak watur baab dawru njar ka maasam dëgg nooy mi dee géej. Ñeenti maa bi xagaan ngeen doon xagaanu Tëngéej, xagaanu Jalaaw, xagaanu Mbaam, xagaanu Manding. Yaska noo kaja ak béerub calaan xagaan ne war lamba daal bir calaan seen bay tudd. Jarba tas deton maam Ngoone Ndiir, maam Pene Ndiir, maam Njagaaw Ndiir, seen maam Ngoone Ndiir Mawra kaje wàccu gono ma dow na do ko maam Bira war a ndoy su tëjee dee ni Biram Ndaw. Bira war a dee Samba Ndoy, dee Samba Ndoy, Baaba Ndoy, Baaba Ndoy, Kumba Ndoy, Kumba Ndoy li maamu ba dee Ngoone san mu ci gi jëw.
Dañu indi ay toogukaay. Délégation Grand Serigne am fu ñu toog. Dañu indi ay toogukaay.
Grand Serigne ngi noonu.
Délégation Grand Serigne am fu ñu toog.
Yeneen sëriñ kii chef de quartier Gueule Tapée Fass Colobane. Waaw.
Kontaan ci yow rek.
Kenn du yow. Tey lay wax si appel bi.
Merci.
Waay père waay. Macha Allah.
Nii rek lay def. Yow ku la jéem a xeex mooy daanu, Yàlla la tere sa baara ko waxoon moo ne daa ko ne yàlla yàlla dundal.
Waay Serigne Dakar ñu ngi fay caar.
Borom mi nu dimbale ba nga yilif nu ci saayir, yilif nu ci baatin, ndax sa borom kër mooy sunu kilifa, mooy sunu njaatige, mooy sunu kiirlaay. Waaye wéttali nga ko, gunge nga ko ci taalibe yi, gunge ko ci njaboot gi, gunge ko ci bopp yi laay maxtaar. Noo ngi lay ñaanal Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Na ngeen seere ni jigéen ju mag a ngi nii, jigéen ju baax a ngi nii, jigéen ju rafet jikkoo ngi nii, jigéen ju mën a sonn ci jaami Yàlla yi. Ndax fii ñi fi ëpp ci ñi fi nekk dëkkuñu fi, cosaanoowuñu fi. Nun waa Bawol lanu, waa Kajoor, waa Saalum, waa Siin, waaye ëmb nga ñëpp, uuf nga ñëpp, nungu ngaa jur ñëpp. Yaay rek la ko ñëpp di wax ndax jikkoom ak melokaanam. Kon noo ngi lay sant, délégué yi ñoo ngi leen di sant, délégué de quartier yi, di leen ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal leen suñu kanam, Yàlla na Yàlla taxawu leen. Damay wax sama soxna ne ko lépp lu ñuy def ci quartier bi, su délégué yi waxee rek ne nangam la, jëlal engagement, nungu naa, wéy naa ci. Kon ñu ngi leen di ñaanal yéen ak imam, Yàlla guddal seen fan ak i naayimam, ndax lii moom rek la ñu am, ndax fii nu dëkk, ndax ku Yàlla baaxee nga dëkk foo xam ni fii doo fa dégg tëggam sabar, doo fa dégg tuxam cigarette, doo fa dégg lu ñaaw, doo fa dégg dara lu dul lu baax. Yàlla baaxee nu nag ba njabooti Seydina Limaamu ñëw uuf no def ñu ni seen bopp. Kon nanu sant Yàlla suñu bopp, ndax kër du am kër gu baax amul njariñ. Li baax mooy dëkkandoo bu baax, te Yàlla jox nañ dëkkandoo bu baax. Noo ngi lay ñaanal Yàlla na nga gudd fan, Yal na Yàlla wéral la, yal na la Yàlla suturaal, yal na la Yàlla teral sa njaboot gii, yal na Yàlla suñu Borom barke leen ci barke Seydina Limaamu. Nun kat sant nañu suñu Borom bu baax. Mat nga ndey, mat nga baay, mat nga nijaay, mat nga njaatige, mat nga sëriñ, mat nga kiir laay. Ku am jom la, ku gore, ku rafet jikko. Loolu moo tax man bu ñu waxee damay wax ne leen nun kat Yàlla danoo defal xéewal, danoo dimbale ba njaboot ak Seydina Limaamu ñëw uufal nu seen bopp, taxawul nu seen bopp, di nu ñaanal, di nu taxaw, taxawu suñu njaboot. Kon noo ngi lay sant bu baax. Lii laa doon fokk tey lu mu xat-xat dinaa ñëw wax ko ñëpp dégg ko. Këram gii sama waa kër yëpp suñu génnoon ci kër gi ñëw dëkk ci këram wéy naa ca, suñ fa fanaanee wéy naa ca, suñ fa fendoo wéy naa ca. Te loolu ma wax walaa ba nañ sama rakk ji egsi muy Lamine Samba, ndax daanaka man su ma fi nekkul su fi Lamine nekkee nekk naa fi, su ma fi nekkee su fi Lamine nekkul Lamine nekk na fi. Kon Lamine ñu ngi lay sant bu baax, di la ñaanal Yàlla. Te lii ma doon wax walaa bal na ci Lamine, ndax kenn ku ne ci nun amul kilifa gu mel nii doy na cant, donte noo ko jëkk a feeñ jamono sunu kilifa, ndax titre bi ko Yàlla sunu Borom defal mooy tey mu bokk ci njabootu Seydina Limaamu, di ànd ak kenn ci njabootu Baye Abdoulaye Thiaw di liggéeyal Yàlla sunu Borom. Waaye bi mu ñëwee ci koñ bi xàmmeewul doomam yi ak sama doom yi, te noonu la wala bari ci ñëpp. Kon yow mat nga kilifa, yiir nga nu. Li ñuy doyee kilifa du ay at, kilifa du xaalis, kilifa du étage, kilifa jëf la ak jikko. Tabaarkàlla sama xaalis xii na te Yàlla sunu Borom jox na. Kon noo ngi sant Yàlla bu baax, di ñaanal sunu sëriñ magum kër, Yàlla ko fi Yàlla bàyyi mu yàgg fi. Xalif bi noo ngi koy ñaanal appel bii Yàlla na ko yàgg jiite ci barke Baay Laay. Di ñaanal ñi ñëwoon ñëpp, Yàlla na Yàlla indi leen ci jàmm, Yàlla delloo leen ci jàmm, te appel bi nu yàgg koo def. Nun daal soxna si noo ngi lay joxaat sunu bopp ak sunu njaboot, di déglu ndigal, di déglu say santaane, di moytu say tere ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sant nañu bu baax sunu Borom bi nu dimbale ba nu fekkewaat ko wax lii ci sa kanam. Sama sa njabootam, sama këram, sama njaboot yëpp këram la ñuy dëkk. Loolu di lu rëy ci man, ndax loolu Yàllaa nu ko xéewale. Yow xéewal la bu nu Yàlla indil, yow sunu xéewal nga, doo dëkkandoo nun la Yàlla bëgg indil nu xéewal koo xam ni kii kenn ku ne ci nun xam nga ne am nga xéewal. Kon Lamine jërëjëf, kàddu yoonu laa noon foog ma yëkkati ko, seereel ko gan ñi, seereel ko dëkkandoo yi, di sant nag dëkkandoo yëpp. Nun dëkkandoo yi lu Yàlla jox délégué, nun rek la ko Yàlla jox. Man di wax dëgg Yàlla musuma fee dégg àtte, musuma fee dégg xuloo, musuma fee dégg xeex. Yéen délégué de quartier ak imam yi noo ngi leen di sant. Yéenay suñuy kilifa, jiite nu ci diine ji, jiite nu ci aada ji, taxawu. Te li tax nu war a sant Yàlla, damay wax ne boo nekkan ci naka sut noonu sax, boo génnee ci koñ bi, boo xoolee gone gu tuuti ganeem gàcce ba loola dootoo ko bugg a def. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant njaboot gi, di ñaan Yàlla nañ ko teewe déwén yu bari. Lépp loo ci def ren balaa déwén Yàlla na ko Yàlla ful ak Yonent bi ak Seydina Limaamu ba nga mën lu ko. Li nuy tiis Yàlla daal mooy Yàlla bàyyi la fi nga yàgg sunu kanam lool, sa fan gudd te nga wér, Yàlla bàyyi la ak sa xel. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Yaa Hakim lottu na dellu réer ñi say ngëneel daj na noo. Budul yow du keneen waay, budul yow du keneen.
Tonton Medoune kay, Serigne Cissé, ñoo ngi lay ziar bu baax. Laay laay ndeysaan, nii la, ñu ngi lay ziar bu baax.
Laayal bay di ñoo fi wéetoon de.
Serigne Cissé mu Serigne Babacar.
Serigne Cissé mu Serigne Babacar.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax.
Ndeysaan.
Am sa nijaay.
Mi ngi fi.
Cissé, nuyu nañ la. Waxal ak sa nijaay.
Gars yi xam nga dañoo ñëw di xatal gars yi de.
Waxal ak sa nijaay.
Serigne Cissé mu Serigne Babacar. Gis nga ko, ñëw na ànd ak délégation tamit.
Tonton Medoune.
Waaye mi ngi ànd ak suñu nijaay bu baax.
Démb.
Ay.
Aj na garde bi ne tey filmé wu. Mais tonton Medoune dafa aj garde bi ne filmé wu tey.
Du tooj baaw.